ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Waaw, salaam yi ñuy suivre ci Pokola TV, ginnaaw bi ñu leen nuyoo sant leen, tey ñoo ngi nii toog ak kan? Safandou. Safandou kenn dootu ko présenté si réew mi. Safandou bu Malaw Seras bu Ama Baldé bu Pikine, di champion nekk Pikine, représenté Pikine ay yooni yooni yoon, def lu ne Pikine. Safandou, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, bëggee naa la bu baax Ndioufène bi gars di bëggee Pokola TV, di bëggee auditeurs yi ak amateurs lamb yi, di bëggee képp kuy seetaan seen bi, di leen wax ñu jàpp si. Xam ne jeune bu jug di liggéey tamit nañ ko encouragé si liggéey bi ñuy nekk. Liggéey bi ñu nekk yëpp pour développement lamb la, pour développement jeunesse bi, moo tax ñu dugg si yëpp di wax si internet bi ak di créer di ay affaire daal. Loolu yëpp pour développer lamb la, pour développer jeunesse Sénégal la, parce que lamb jeunesse Sénégal ñoo ciy fayeeku xaalis, ñoo siy am jàmm, ñoo koy seetaan, ñoo siy bëgg. Kon ñun ñëpp benn lañ, di nuyu waa làmb yëpp, di leen ziar, di leen wax déwén ak jàmm, ñu préparé saison bi incha allah rabbi.
Ginnaaw bi ñu la nuyoo, ana Malaw Seras?
Malaw mu ngi fi di noppalu, di récupérer, di savourer tamit retouram si làmb bi nga xamante ni depuis 7 ans bëriwul woon. Te bu ñu ñëwee def na jom, def fulla ak fayda, Yàlla may ko li mu ko may, mu jël ko ba pare di si sant Yàlla bu baax. Pikine yëpp di ko bëggee, benn baraak Malika Tivaouane Peulh yëpp kontaan si moom, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal wér gu yaram, di ko ñaan Yàlla mu mayaat ko benn combat bu gaaw, mu amaat si ndam incha allah rabbi.
Mais Safandou, est-ce que xam Malaw Seras daa bett àdduna?
Non, ñenn ñi ko xamul, ñenn ñi ko xamul. Man damay dox sax ñu naan ma sa waa ji daf maa bett ak loolu, mais xëy na tamit sport moo mel noonu. Bu ñu la gëjee gis dañ lay fàtte, dañ lay xam mel ni fàttelu sax, ndax làmb léegi chaque at day am génération buy génn, ndax làmb dafa commencé, dafa gaaw léegi. Tànki làmb bu njëkk dafa yéexoon.
Ah yee, waaw, woo naa la sax.
Bu njëkk da ngay nekk si làmb di toog di am combat muy yéex ay affaire, mais léegi làmb dafa gaaw, am rapidité d'exécution boo xamante ni affaire yi lépp dafa gaaw. Da ngay gis benn année benn mbër génn si rek yegg si kaw. Moo tax gars yi bëggoon fàtte yenn anciens yi nekk si làmb, ay sama genre yi, ay Malaw Seras nga xamante ni ñëpp a confirmé mën bëreem ci mbapat, moom ñoom Balla Gaye, ñoom Alioune Seye 2, xam nga.
Waaw.
Moom ak ñeneen ak ñeneen, ñoom Modou Lo, xamante nañ quoi bu baax ci mbapat. Bu ñëw arène tam confirmé loolu, ba bëri fi ay kalaaf, dem ba nekk high level ci làmb. Làmb moo demoon ba benn moment yenn kii yi, xam nga, moo tax mu xaw a mu gëj a bëree, te bi muy gëj a bëree ci victoire la toogoon.
Waaw, moom
daan Modja, te boobu ba léegi Modja mu ngi bëre di avancé. Foofu am naa lu ma si war a wax sax, mais damay bàyyi ba après ñu waxtaan si. Yàlla
Mais Malaw sax li mu def jafe na mbër bu ko def, toog 7 ans bëre woo ñëwaat.
Ba pare indi forme, ba pare indi bëre, indi condition.
indi forme,
Waaw, di ko ñaanal jàmm, di ko wax di courage, na gën a góorgóorlu, gën a dolli fi mu nekk foofu, fi mu jàpp foofu la, na ko mottali. Yàlla mooy jeexal lépp loo gis si àdduna, te comme làmb jeexagul, ñu ngi si, na si nekk ni mu ci war a nekkee, Yàlla dina ko si jàppale, jox ko si li mu moom ak keneen ak keneen.
Ñu gis Jacob Baldé tamit def exploit day diggante mook Bébé Saloum.
Di ko félicité, Di ko xamal ni Pikine dafa am si moom yaakaar, te Pikine wane na ko, te moom mu ngi koy wane. Di ko wax ne fi mu teg tànkam, Sénégal yëpp a ngi koy waxtaanee. Gis nañ si moom discipline, gis si moom professionnalisme. Ñu koy souhaiter bonne continuation. Di ko wax na si gën a góorgóorlu, gën a xoolaat ay manquement, parce que nit mënut a parfait. Àdduna moom lépp loo gis, mais Pikine daal kontaan nañ si moom, ñu ngi koy féliciter, di ko encourager bu baax, di ko wax na gën a góorgóorlu, gën a dugal affaire yi, xool détails yu sew yi si des rek ñu mottali ko, Yàlla mottali lépp incha allah.
Gisaat Prince Ndiago.
Waaw, mais xale bi phénomène bi, phénomène u Pikine bi, phénomène u Pikine bi.
Prince. Waaw, Prince.
Xam nga Pikine ñoo bëgg aar.
Safandou Prince. Waaw.
Pikine ñoo bëgg champion. Pikine ñun loolu mooy suñu honneur quoi. Ñun dañoo bëgg champion, bëgg te Prince dafa nekk xale boo xam dafa yaru.
Day représenté dëkk bi dignement.
Ba pare baax dignement, di am ndam. Ba pare di ko confirmer, boole kooku yar. Keroog ba mu daanee daw ci soq, sama xol dafa fier.
Ndeysaan.
Parce que jeunesse day wane ne ñun ñëpp benn lañ. Day wane ne ndam li benn ndam la, muy ndamul Pikine. Parce que ndamal Sénégal la sax, mais sport la. Ku nekk sa gox ngay représenté. Te Prince ñu ngi koy encouragé, di ko wax ne félicitation ci combat bi nga jugee. Xamal ne mbër mu mag nga daan, champion nga daan. Xamal ne nag làmb ngi doog a tijjeeku si yow. Comme ni nga ko waxee, góorgóorlu nga yokk say entraînement, nga nekk fi nga nekk, nga teg fi nga teg sa tànk foofu la, nga gën ko dolli, parce que dara matagul. Gën leen góorgóorlu yéen jeunesse, muy moom, muy Pokola, muy yeneen booy yi nekk ci Pikine yëpp. Booy bébé Balla, gis naa ko keroog, jël bu rëy la daan.
Waaw. Bébé Balla surtout, waaw.
Félicitation, di la gën a encouragé, di xam ne jàmbaar la moom it, mbër la, di ko encouragé. Na ngeen góorgóorlu daal, ngeen gën a encouragé, gëm entraînement. Géeju Pikine day nambalaate. Salle de musculation dafa bokk ci mbër.
Waaw.
Xam nga wax contact mooy mottali làmb. Yàlla na Yàlla mottali lépp, jàppale jeunesse bi yëpp.
Pokola Talfa, coow li bëri na, war na ko jël, waru ko jël?
Non, dañuy liggéey. Pokola bu jëlee Talfa, Ama dem jëli Franc.
Loolu dinaa fa ñëw, mooy daj dëpp bi.
Waaw, Ama dem jëli Franc, Luis Ndiago dem jëli Lagrose, Gris Bordeaux jël Zarko.
Lac Rose.
Loolu da lay wax ne Alburax ñu ngi leen di félicité, dañuy dundal làmb. Alburax ñoom dañoo jóg pour mbër ñëpp am, ñëpp seddu, ñëpp liggéey. Parce que affaire bi liggéey la, comme ni gars yi di xëy dem bureau yi di joob, noonu la mbër yi di xëy di am bureau. Mais boo toogee xëyoo, da ngay am problème, doo am loo dundalee sa famille ak yooyu noonu, say sutura ak sa yenn kii. Te état boobu passé nañ ko.
Dëgg la.
Tollatuñ Sénégal boo xamante ni gars yi dañuy jël mënu di mayante ñoom. Da ngay dem liggéey, nga ñàkk jël li nga moom. Jëf jël la sëriñ la Seera Fall wax, jëf jël, foofu lañ toll quoi.
Jëf jël. Waaw.
Buraax ñu ngi leen di encouragé si initiative bi ngeen jël bii, day doxal làmb. Bii day doxal làmb. Ñu ngi leen di encouragé, di félicité Baye bu baax ak journée yi ni ñu koy organisé. Di ko wax ne benn affaire rek a si nekk, xaw na seere ba mu ëpp nag.
Waaw.
Làmb ji seere na trop, bés yi pour nga dugg ci day xaw a métti.
Seere na trop. Mais seere na trop ba pare, bàyyi li mu bëgg, est-ce que mën na ne Pokola Ama Baldé benn bés?
Non, loolu moom loolu day loolu si waa famille bi la des.
Ndax maa ngi koy dégg mu ne première journée bi Pokola Talfa, Ama Baldé Franc.
Ah, loolu de waa Pikine nanguwuñu, mais waa Kër Fallaye ñoom ñooy décider foofu.
Waaw.
Mais loolu yaakaar naa day ëpp njar ndéem la, loolu day ëpp.
Day ëpp kay.
Liggéey ak liggéey la rek.
Loolu day ëpp bés bi.
Mais day ëpp. Waaw.
Pikine bu Ama jugee bés la Pikine, bu Pokola jógee bés la Pikine.
Waaw. Waaw.
Ñaari bés la bëgg a boole def ko benn bés biir Pikine.
Day ëpp, day ëpp.
Loolu day ëpp ci sama xalaat man. Mais nag ñun ay professionnel lañ te ay liggéeykat lañ, te Kër Fallaye xam nañ làmb.
Waaw, day ëpp.
Fallaye Balde mooy seen baay. 127 combats, 2 défaites, ñaari match nul.
Waaw.
Kooku xam na làmb.
Xam na làmb.
Ñoom dañ ci juddu màgg si. Xëy na ñoom xam nañ ñu koy ndoxtoo. Su leen arrangé dinañ ko def, bu leen arrangé wu duñ ko def. Mais waa Pikine nag bëgguñu ko. Muy yenn supporters yi ma jot a dégganteel.
Waaw.
Loolu nee nañ da ngay dafa xaw a daal mooy loolu.
Dafa seere.
Waaw, Yàlla baax na nag.
Mais coow li bëri, Ama Baldé Franc, Ama warul jël Franc, Ama war na jël Franc, combat bi taxaw na.
Ama Balde dafa wax lu leer. Daf na leen sabaru bukki la.
Bukki la, waaw.
Sabaru bukki nag bëy bu rombee da ngay fàdd, xar bu rombee da ngay fàdd, ngaari Maodo mag bu rëy bu nag bu rombee sax da ngay fàdd.
Ay fat. Ñaari Maodo ari.
Waaw, Ama nag sëll la woon, léegi yegg na nekk ngaari Maodo. Yegg si na, moom day liggéey, day liggéey te mbër la, sportif la. Léegi yegg na haut niveau. Foofu bu fa nekkee amatul affaire de catégorie.
Waaw.
Ñun ñëpp high level la, ñoo tolloo monin la ñuy rawantee rek, te loolu garaawul. L'essentiel sportif da ngay bëre. Ama 5 ans yi mu toogoon bëriwul di préparer Modou Lo, dafa am lu mu yàq ci, dafa am lu mu ko tardeel.
Carrière am.
Léegi nag mbër sportif moo koy conseil yeneen mbër yëpp. Sportif heure boo paree ci combat demal nga nekkaat ci combat. Fexe leen di jël ay combat, di am ay combat, di bëre. Champion yu bëree ngi fii nii, nga gis leen ñu mujj bàyyi wala ñu mujj découragé ci làmb wala ñu dem. Du question dara, mais ñàkk am combat mooy tax ba après yow boo amul combat, assurance bi nga war a dundee pour dund ci làmb day manqué. Ku préparé combat ak ku préparé wul combat, ñaari vie yi bokkul.
Donte entraînement bi yëpp benn la, mais vie moo dul bokk. Yi ngay moytoo, yi ngay defaraat, fi ngay toog ak heure yi ngay nelaw ak ay yooyu ñaar yëpp. Boo amee combat, nit ñi loo war a def, loo war a def rek, dañ naan la da ngaa am combat. Mais boo amul combat, am na loo xam ne mun ñoo ko may. Moo tax mbër day am combat pour mën di bëree, ndax at yi léegi mu jeex, da ngay yegg sa âge limite te fekk pare boo. Ama Baldé nag jeunesse la, jeune la, nit ñi dañ koy yaakaar mu teel a dugg si làmb. Ay franc yi ay moromam la, moom dafa teel a dugg si làmb, teel a def ay preuve am, teel leen a raw dem ci kaw. Ba mu demee ba ci kaw yegg roi ba fekk fa Yàlla dogal mu ñàkk ko. Léegi moom soxlaatul tawaat ci kaw foofu di xaar, day wàccaat ñëw jël si waat leen ànd ak ñoom. Ama dafa bëree arène, guy gi daan ko. Arène laa la wax de, mu bëree guy gi daan ko, mu xëy suba dem bëre ji mbapat tournoi.
Waaw.
Géejawaay jël ko. Bëri fa ak ay mbaytin, ay Bambaay.
Pambaay.
Nga xam ne kon moom amul problème bu bëre. Falaye Baldé daf ne avance bu duggee si kër gi bu ko kenn delloo. Ñun suñu slogan loolu la. Avance su jàmbaar bu duggee kër jàmbaar warul génnaat.
Warul génnaat.
Xanaa kay mu ñàkk a mat njëgu jàmbaar bi, mais fekk mu ngi mat njëgu jàmbaar bi, kuñ ko mënti tegal day toog ci kër gi. Di ñaan
Mais gars yi ñu bëri dañoo nanguwul ne Franc bi est-ce que wóor na ci Ama ak yooyu noonu.
non, mais loolu ñàkk xam Ama la ak ñàkk koo wóolu. Moo tax Ama pour mu wax ak assurer ay supporters am, moo tax mu laaj Franc, moom moo laaj Franc pour rassurer ay supporters am.
Waaw.
Comme Malick Niang na ko gars yi fàttali, Ama moo rassuré wu bëre Gris Bordeaux daan ko par abandon, mu toog plateau, gars yi dafa ne Ama lu ne lay wax, mu ne leen jox leen ma Franc. Gris Bordeaux la daan, si Modou Lo la jógee daan Gris Bordeaux laaj Franc. Loolu boo gisee mu def ko moom pour war rassurer ay supporters am, pour xamal leen ne yéen seen sportif bi ngeen amoon moo fi nekk ba léegi, jàmbaar bi ngeen amoon moo fi nekk ba léegi. Xale bi ñeme entraînement, gëm entraînement, xam ne entraînement moo koy maye, doon yenn ci toolu Iran, di dund si toolu Iran, di fa dëkk ndax entraînement, di dëkk géej, kooku moo fi nekk ba léegi.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko sutura. Di si woowaa Pikine yëpp, amul polémique, amul wax.
Waaw. Amul wax.
Pikine moo aye dem jëli la comme niñ ko yàgg a defee. Franc mbër la, ñoo ko fa am. Ni leen ko Ama waxee, ñoo ko fa am la. Ni mu leen ko waxee da ngeen koy gëm ñun ñëpp, comme niñ ko yàgg a gëmee si suñuy mag, suñuy maam, comme ni ko Ndongo Lo waxee, boo laalee kii laal nga kële.
Waaw. Waaw.
Xale yi Pikine jom ak fula ak fayda fii la ñu fekk. Kon ñun amul dara lu ñuy tiit wala ñuy ragal. Di ko wax ne nag mbër, Pikine a ngi sa ginnaaw, Sénégal mu ngi sa ginnaaw, benn baraak Tivaouane Peulh, Yëmbal, Buun, ñun ñëpp benn Pikine bi la, banlieue la, ñoo bokk lu ñu moom Kër Massar. Di leen woo ñoom ñëpp ci làmb ji, ñëw préparé ko ensemble, ñaan Yàlla mu defal ñu si ndam lu sedd guy. Di wax mbëru Pikine yi nag ñoom ñëpp, képp ku si am combat Yàlla na la Yàlla defal ndam. Ñu hivernal bu baax. Mbër saison dañ koy préparé si hivernal. Hivernal mooy saison si ngay defaroo bu baax.
Surtout loolu.
Di ko wax waa Pikine ak képp kuy mbër, may leen ko quoi, préparé wu entraîné, ñu daan France jël bu set wicc bu yomb ci barki Seydina Mohamed, barki Sëñ Abdou Karim, barki màggal bi ñu jëm. Yàlla defal ñu si jàmm.
Mais avancé Albourakh di joxe Safandou war na ci am.
Gën a këx, gën a sadi, gën a dof, bëri fasat ngaari Maodo ari saa fànn bu gàmbul jaar jaar laa joxe.
Xadi
Gars yi ñëw leen ñu dem jëli li ñu moom. Mais lan moo tax mbër yi bëgg a génnee ñenn ñi ci làmb ji?
moo ma jaaxal.
Ñun ay mbër lañ, suñu métier la. Bu ñu bëree ay mbër lañ, bu ñu bëreewul ay mbër lañ.
Suñ bëriwul ak mbër la.
Alburax ñu ngi lay bëggee di la siyaar. Pare naa pour bëre bépp booy boo xamante ni pare nga pour bëre ak Safandou wala mag ku nekk si làmb, pare naa pour bëre ak yow. Làmb nag dañu amoon problème mu promoteur. May woo nag Pikine ñu fi nekk, nekk ay jeunes bëgg làmb, di dund làmb, nekk ay intellectuel, ñu jéem a ñëw dugg ci cadre làmb bi, ci structure làmb ji. Loolu dafa ma métti, sama cri de cœur la ci waa Pikine.
Waaw, bokk ci. Pikine amuñu promoteur, amuñu dara.
Pikine, yéen structure Pikine yi, jeunesse su Pikine bi.
Non, am nañ promoteur de.
Man promoteur.
Kañi ETDR.
Ah, Kanji, waaw, Kanji dana la jox avance.
Kañi. Kañi.
Kanji maa ngi nii pare naa. Fallaye de ñun ñëpp yow yàgg nga ak ñun suñu débee ba léegi yaa ngi ñuy tëggal di ñu defar.
Pikine Dakar Kanji, waaw. Waaw, Kanji.
Bilaay wallaay.
Kanji.
Ñun ak yow du tey, démb la. Waaw, Pikine ñun ñoo ko moom, ñun ñoo fi dëkk. Ay doomu nday la te ay sportif lañ. Ñu ngi nii nag.
Kanji da lay jox grand combat léegi.
Dama jox grand combat ma bëre.
Kanji da la ko jox.
Dama jox Cikiri Caaco.
Cikiri Caaco may ko chance, yaa koy may chance.
Dama jox Cikiri Caaco ma may ko sens.
Waaw, lii la.
Booy la, espoir la, mu ngi ñëw, am na supporter. Man mbër laa, champion laa, maa ngi ci làmb yàgg naa si.
Lii la.
Bëre naa Lac Rose, bëre keneen keneen.
Cikiri su déggee lii day daw, day ñëw jël par force, day am dara.
Day am dara. Budul moom keneen ak keneen. Làmb léegi amatul catégorisation.
Non, yow combat yi nga mën a bëri sax dafa bëri fii.
Amatul catégorisation.
Te combat yi neex laa fi gis.
Làmb léegi xam lan la? Njuufeen bi, Pokola TV, xam nga làmb léegi lan la? Ñaar ñu ñemente rek bëre.
Dëgg la.
Waaw, man nag képp ku ma ñeme, ku bëgg ñu bëre, aar la, fo la, sport la.
Non, boo yi ma gis ki amul kenn ku la si mën a bañ, ndax li nga def si làmb xaaj bi defuñu ko.
Waaw kay, ba may bëre bëre wuñu.
Fi nga jaar jaaruñu ko.
Li ma def si làmb mooy loolu noonu. Seen làmb yëpp reconnaître nañ ma. Maa ngi ñaanal làmb yëpp jàmm nag, di ñaan ñu ubbi saison bu bees, di ñaan écurie Fallaye saison bi ñëw Yàlla def ko si kaw mu jël pee.
Lu leer. Waaw.
Félicité mbër yëpp, encouragé Babacar bu baax, di ko wax champion nga.
Malaw 2.
Champion nga, Malaw Seras numéro 2, champion nga ci jikko, champion nga ci doxalin, champion nga ci mbër gi.
Lépp combat bi ñu bëree ma woo di jooy fu nekk ma lañ ma nit di woowee ndax baaxam.
Day defal nit.
Xamuñu ko sax ñoom.
Yàlla nag mënul matale lépp. Munoo ñëpp wax ne da ngaa baax, ñëpp wax ne champion, ñëpp wax ne da ngay entraînement, sa lépp di mat.
Non.
Yàlla des fois bu la tegee nattu pour dara jàll la. Yàlla la Yàlla defal jàmm, defal ko bépp mbër bu daanu saison bi, di leen ñaanal ñu defal ci waat dem jëli ko incha Allah.
Ata Safane bu gaaw, mais tey fa laa la fekk nii.
Seen nafi la. Kii moo ñuy yafal.
Cey nafi. Seen nafi.
Mbaaru nafee ngi nii.
Mbaaru nafee ngi nii nag, champion yëpp fi lay ndekkee.
Entraînement daanaan yëpp fi lay nekk, ñoom Pikine nag, waaw gars yi.
Pikine, Dakar ak ñoom Guinée Ama ak gaa yëpp.
Jinne bu Ama yëpp.
Noonu la demee.
Di ko ñaanal nag.
Ama Baldé sax fi lay ndekkee.
Ay cantine cantine cantine.
Amiin.
Ay entreprise ndekki.
Waaw kay, bat sëñ Bamba. Ata Safane bu gàmmu bëggeeti.
Kontaan naa si yow.
Ñoo far yow.
Biir Pikine.
Ñoo far.
Encouragé si jot.
Jaajëf.